Kon bëgg boobu déranger la. Maa man dama am ay nawle. Kaliphone génneelu taatu jàmbur, man ñun génneewuñu taatu jàmbur, saaganu taatu jàmbur ci mbedd. Ñun ñoo leen ko wax, yéen a bet na leer.
Te ñoom seen live baa ngay wàcc sax.
Di topp ay fayda noo leen ko waxee, noo leen li ngeen dëgg.
Eh, seen waaja yéeg na.
Défendre jeu bi parce que xaalisam
Wala su yëggal la.
Di ci pauvreté di Di ci dee, di ci xëy, di ci
Yow bàyyi ma. Waa du ma tudd turam sax di ko may visibilité fii. Waa ancien Facebook bi doy na rek.
Ay millions lañ koy fay. Lay kàttal ku fi teg kaa sax ay millions lañ koy fay. Kon yéen a pauvreté bi rek, yéen a xam.
Ma bàyyi nga dawal, Adamo doxalal, waaw.
Yéen a médiocre. Xam nga dañ doon fetal wax ji, kenn rafetlatul wax ji na wax ji ñaaw parce que yéen loolu ngeen bëgg.
Lu ñaaw kay mënu leen ko, lu ñaaw kay ñoo ko mën.
Am na lu mu ci bëgg parce que moom tey am na lu mu ciy xaar, loolu tax mu di leen ci xëcc. Mais ñun ñii di leen di sensibiliser, di leen wax ni leen xool leen li ngeen di def, wala tey bu sono xool lu muy def nana ne dañ koy nax ngeen.
Amoo lu ngeen di sensibiliser ci Bousso.
Xam ne ñun soxor.
Amu leen njariñ.
C'est pas une question de
Mu ne la dimbali Bousso, looy sensibiliser si moom?
Ñun soxorewuñu kenn.
Da ngeen a def dara ci Bousso bay sensibiliser.
Comme xam leen.
Bàyyi leen Bousso. Vive Bousso.
Ci dëgg dëgg bu dee nag Kaliphone moo leen dérange.
Vive Bousso.
Kali wax ko ba mu Laaj bi ñëpp dégg, dama doon jàng sol blouse bleue di jàngee école privée nu mu tudd Belvedere, damaa fàtte turu école bi. Nga may romb nga ndox ma nga di ma gungewaat, nga dëkk Dalifort, ma dëkk Mariste, nga di ma Nga ragal Sama papa colonel la, nga wàññeekuwaat.
Katt na la gi da lay bañ a dégg. Kali katt na la.
Damaa bëgg nga wax ko ci live bi, wax ko ñëpp dégg.
Kia, Kia.
Ñu ko ñëpp dégg.
Le problème maa nekk.
Ñàkk fayda càppa.
Xaaral tuuti, tëjal sa micro s'il te plaît. Le problème en est que yaa fa warutoon dem. Xam naa ni juum nga.
Parce que maa man ci live loolu c'est vrai.
Non, attends rek, Rek tëjal micro bi tuuti rek. Nit da ngay dem foo xamante ni dinañ fa respecter nit. Parce que fi nga dem doon na ne fan la bokk ci Kali, xaaral ñu tuutil ko. Say moromu jigéen a fa nekk, pourtant defoo lu war a mën a tax ñu ne kaay leen ñu sot ko pour déstabiliser ko. Lan nga def lu ñaaw? Pour te dire, ñoom dañuy naan nit ñi xoli bon lañ yor, ñoom ñoo yor xoli bon yi. En tant que nga nekk une Sénégalaise, en tant que nga nekk mère.
Bu ñu si laaxee dañuy toj lëfal ndayam de lu si suñu.
Waaw, da ngeen koy taf bi lëfal ndeyam rek.
Bu ñu laax nday ci wax ji de.
War nga ñëw ci panel waxtaan fa, nga wax sa lu nekk sa xalaat.
Rimus kay Kaliphone boo fa ne da nga ko war a jël ubbi lëfal ndeyam.
Jàmm na ñooy, mais dañuy essayer yàq la te mënuñu la yàq parce que kenn du fa génne sa audio, kenn du fa génne sa vidéo. Benn aadama bu toogee ne ay qualité dina la na la génneel vidéo wala audio. Moom yaayam dinañ ko tëdde ba mu jur, kon tëdde du bañ ci réew mi. Salbe salbe du dañ kaa kat.
Ma ngay mer nag.
Ñoom ñii di bind naan yow dañ laa tëddee, ñoom ñooñu di seen yaay yi dañoo juutu seen papa yi kat leen ba ñoom ñu jur. Donc où est le mal? Où est le mal? Te ñoom ñooñu di neeru mi jigéen nanu xool est-ce que ñoom it temps mu ñu leen. Donc où est le mal? C'est juste dama la bëgg wax ne que Ahmed Cissé si boppam naa fekk la. Dégg souvent mu naan Kaliphone de xeex nañu, jote nañu, mais mosuma saaga yaayam. Moo mën a toj cottu ndeem. Ñaata yoon nga laay saaga ma?
Ahmed
nga ne Kaliphone dinaa nangam taal ndeyam, loolu du saaga. Sa jikko naa fekk bi nekkuma si. Yow man wax naa la ko, Ahmed Cissé, yaa ko yàgg wax. Da ngay xaar ba sama live am 10 000 personnes rek nga ñëw yëg.
Moom seen live baa ngay wàcc, mi ngi ci 3500.
Mais man maa
Lii de buñ ko jëloon kaa bi, bu ma ko jël sama live lii maa ngi ci 20 000.
Yow sa bopp xam nga ne ba yowmal xiyaam ba àdduna di tas doo am dara si Kaliphone. Kaliphone lu mu def ba
3500 bi Adamo kii du nawle.
Sénégal mu génnee say koo yu tuuti ba bu ñu nee suba ngay dee, loolu doo ko fàtte.
Dañuy répété rek.
Ba bu ñu nee suba ngay dee, loolu yow Ahmed Cissé doo ko fàtte. Yow da ngay toog naan yaay avocat wu jigéen ñi, boo toogee di saaga naan ay ñoom jukaa, ñoom parti pata, dugal sa biir compte, ñaata jigéen nga fa xas? Li nga doon gëmoo ko, da nga ñàkk fayda. Yow sa bopp xam nga ko. Boo ñàkkutoon fayda doo toog ci panel. Kii yaa ñëw foofu en tant que jigéen, defu fa dara lu dul joxe xalaatam, ñu ko fay attaqué, ngay koy wàccee di ko yëgal ak di ko gololoo. C'est parce que doomu xaraam nga. Loolu ñoom kii yaa nga koy def, mais doo ko def Kaliphone. Ahmed Cissé, yow xam nga ni Kaliphone ba l'an 2200 du la may dara. Yow sa bopp xam nga loolu. Ahmed Cissé, yow buzz.
Bëgg Kaliphone comme jote na Adamo, xaaral ma jubóog Adamo. Comme jote na ak Rox, xaaral Rox. Pour lan? Pour ñoom ñëpp nanu jéem a déstabiliser, parce que Kaliphone bu live, mbooloo bi ko wuyu, mënoo gérer loolu, Ahmed Cissé.
Jamais.
Bëccëg bu ma live, adduna day ñëw. Guddi bu ma live, adduna day ñëw.
Waaw, bëccëg de yaa ngi live te àdduna ñëwuñu de.
Di feccat, di def affaire u dof ak yu kenn xamut, kenn du la seetaan si kenn kenn, parce que nit ñi ñoo dem ba xam ne tu es faux. Ngay dem taxaw di def naan way, il faut ñu jéem a organiser dara, Kaliphone ak combat pati pata. Man seen bases yi dama si nekk. Man kan moo may woo ci Kaliphone, kaay nga bokk si affaire tournoi yi wala leneen? Nekkuma si yooyu, je suis pas dans ça. Man je suis pas dans ça. Man nekkuma si yooyu, nekkuma seeni ñàkk fayda yi ngeen nekk, nekkuma seeni dof-dof lu yi ngeen nekk yéen ñëpp nag. C'est Kali qui vous dérange. Di ngeen tëdd seen bopp ndey di métti, mënu leen dara si Kali. Di ngeen tëdd seen tuunu ndey di métti, mënu leen dara si Kali. Kali dafa am ñaanu waajur. Ma wex xatt nag, maa gën a wex jaxatu. Yow Ahmed Cissé, bañ fi jotee ba ma génnee say tuun, da nga jox ñëpp rendez-vous ne un mois da nga siy dóori, da ngay fayu. Bu jaree dee nanu dee, bu jaree lap nanu rab. Ba nga demee ñëw, ñëpp dañoo xam ne yow lan nga andi, andi woo dara. Dem leen ngeen seetaani vidéo Ahmed Cissé, newoon na leen Kaliphone bu live janvier, ku yor sàngara na ko jox mu naan. Yaa toj sa cottu ndey.
Kali nag mer na nag, mi ngi saaga léegi de.
Yaa ko waxoon non Kaliphone bu la, parce que jéemoon nga def lu ne pour Kaliphone feebar, pour Kaliphone accidenté, pour Kaliphone nekk si jafe-jafe, pour Kaliphone nekk si coono. Waaye Yàlla moo ëpp sa baay doole, ëpp sa ndey doole. Man Yàlla sunu borom laa dénk sama bopp. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar. Yow sa bopp xam nga loolu. Man doo ma mën a bëgg. Bokkunu deret yi, bokkul yar yi, bokkul xam-xam bi nga amee. Mbaamu amet njaay bi la rek ñëw taxaw, ñu jël alxuraan bu bari teg ko ci kii, ne ko yóbbu ko jumaa sàngam, du si amee lu dul diisaay. Xam-xam boobu nga amee, sa xam-xam munoo si liggéey nit, sa xam-xam munoo si ñaanal nit, parce que ku sell dafa sell. Xam-xam boo xam ne da ngay def tuunu neen, munoo ñaan Yàlla sunu borom mu lay may. Sa tuunu neen mu ngi fii, duñ ko fàtte ba yowmal xiyam. Boo bëggee ma mayaat la ko it. Waaw, sa tuunu neen yi mu ngi fii de, Ahmed Cissé. Loolu ba yowmal xiyam duñ ko fàtte, mu ngi fii de. Waaw, may ma tuuti rek. Sa tuunu neen yi mu ngi fii de, toogal fii. Waaw, sa tuunu neen yi mu ngi fii. Sa tuunu neen yi moom.
Fi mu toll nii daa ñàkk argument.
Bi teg ko.
Dama ko yërëm sax.
Déggoo li mu la wax, tuunu neena mi kay a ngi fii.
Ma ne ko dama ko yërëm sax, ndeysaan.
Tuunu neena mi kay, Ahmed Cissé.
Ñun ñu ngi ci 4800 te waxuñu dara, dañuy toog di déglu rek. Moo tax tim yi bokkuñu de.
Sa tuunu neena ngi fii de. Naan kaay toog fii, ñu foto la sa koo yu tuuti, nga naan àndalaa buri ngay jaay. Ban àndalaa buri? Ban àndalaa buri? Déglul.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii.
Kaay toog nii.
Ñàkk fay.
Sa tuun yi ba léegi mu ngi ci téléphone yi. Kaay toog nii. Ba léegi sa tuun yi ngi ci téléphone yi. Kaay toog nii. Déglul.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii. Xaaral.
Kaay toog nii, kaay toog nii. Lii ba yowmal xiyam dooma ko baal. Xeex la woon nag, da nga doon toog di ma duulal, di naan Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Ma ñëw ubbi la, téegal la lu saf sap. Moo tax ngay jéem a di nax santeeg man, di ñëw sama live pour ëllëg, pour am dara si man. Sa baay maa ko ëpp xel. Yow bu doon nit nga, bu doon jàng nga alxuraan, say tuun du nu génn. Dem ba am ñetti yoon jabar, am ay doom, Ba divorce. Toog si TikTok bi di waye di nekk ab dof. Di profité ci ay buzzu nit pour di bokk. Man nekkuma si yooyu. Man tey jii mënoon naa ñëw gis ñoom Bousso, ma ñëw di buruxlu naan way Bousso Bousso, après ma gagné lan? Naan gagné na visibilité. Lu may soxla visibilité? Visibilité moo may jox dund. Kon wéeru leen ay seetaan ak on s'en tape. Dëgg rek te Yàlla tax. Bousso bu woowoon nit ñi si lu dëgg, ma ne félicitation Bousso. Mais ñoom en personne dañuy toog seen live ne mais c'est du jamais vu. Bofane mu ngi ñuy rey. Bofane arnaqueur la.
Rox yaa ngi ree de qualité dañoo téegal ndey ba mu waaru.
Waaw, léegi ngeen xam ne Bofane mu ngi leen di rey. Bofane arnaqueur la.
Moo ne ko Rox.
Xaalis, mais comme dugg nañ ci ba pare, nanu dugg rek.
E lalal yaa ngi fi.
Dugg nañ ci, nañ ci génn.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi, waaw.
Ok, tegal live bi mu continuer.
Ok.
Doo Rox.
Lu nu dugg baaxul.
Ok.
Mais comme dugg nañ ci rek, beneen yoon dootuñu dalaat. Loolu naafeq la. Loolu si naafeq la bokk. Man nekkuma si yooyu. Man nekkuma si yooyu. Man kuy xaar ma ñëw maye fleur ci ñàkk fayda yi, kon nga dóor sa loxo ci ëkk. Pour lan? Pour faire plaisir aux gens? Jamais. Je suis pas dans ça. Badiane Seyda, bu dee am na loo bëgg a dolli, nga ñëw après Kami Diallo ak yeneen yi bëgg.
Waaw, man dama yëg parce que Mami Kia moo tax. Parce que live bële ne dama fa romb rek gis ko, gis li fa xew daal, mu naqari ma. Ma di leen wax ne leen Mami Kia mi bu ko neexoon du nekk ci internet bi, ndax amul dara lu mu fiy def, ndax comme ni mu ko waxee, papaam
Xol bi dagg na. Xol bi dagg na ba jeex.
Ci ay école privée la jàngee ba mu nekkee xale presque la ñëw France. Ba mu waree sëy la sëy, ba muy liggéeyee, ñu ko waxatee, banque kii a dimbali ma, banque kii bi.
Jarul wax banque bu muy liggéey, neel fu muy liggéey rek, c'est tout, on avance.
Liggéeyee booba, loolu booba xale la. Déggoo ma de, kenn gënu koo doon intellectuel ci mim réew laa lay wax nii. Jomaay bu soxla woon ko ko liggéeyal, bu woowee Mami Kia mën na koo def ba mu wóor te leer. Tey ji opérateur économique la, yor na ay bien immobilier ak buñ ko saagaa, gënuñu ko ndey, gënuñu ko baay, gënuñu ko maam, gënuñu ko ci dara. Nit nag ku mu neex mën nga far fa la neex, ndax xoolal, ragal féete day xañe wërsëg. Kii amee maay ndeyam, maay yaayam, te xoolal ku ko laal mu laal ma. Gis nga fi mu nekkee ci live bi mu nekkoon, dama demandé ba sonn, kenn faalew ma, mais dama bëggoon rek dugg pour wax leen ne leen kii du ala finti, du wuyu.